الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu santee Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nin ko baaxoo di amale àllarba ju nekk ci waxtu wi, noo ngi àndaat ak yéen, wala noo ngi fas yéene àndaat ak yéen ci jataay boobu di Alquranul Karim. Su ko defee, ci njëlbeen gi, niñ ko baaxoo daan defee, jàng li nga xam ne moom la ñuy fas yéene leeral, door a dugg ci jataay bi. Dafa mel ne sëñ Abdul Ahad néew fi. Sëñ Kara, mën nga noo jàngal wa huwa alladi xalaqa al-layla wan-nahaara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbaxuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل. سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينصرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Borom bi mi ngi wéy di tudd ay kiimaanam yoo xam ne yu mat di bàyyi xel la ci waxtu wu nekk, ndax bu ci dara nekkutoon lu dul li Yàlla wax ne ñi ëpp ci nit ñi dañoo sàggan ci sama kiimtaan yi, bañ ko nit di bañ a bokk ca biir ñooñee Yàlla di ŋàññi ci wax ne amuñu soxla ci ay kiimaanam, dafa war a joo doomu aadama ci waxtu wu nekk muy bàyyi xel li Yàlla bëgg mu bàyyi ko xel. Xam ngeen ne jataay bale jàll tuddoon nañ fi borom bi subhaanahu wa taala def gim def suuf muy dëkkuwaayu doomu aadama, ba noppi jël ay montagne ñu tee suuf ngir bañ doomu aadama di jaayu ak a jeng ci ab doxam. Def gim def itam ay mbedd nga xam ne day jàpp ndal dox bi, jàpp ndal itam jëmuwaay yi. Loolu itam mel na ne dañ ko yaataloon lool sax ci doj yi nekk ci kaw suuf, ba loola taxoon liñ jëloon keroog néew lool. Ba ci jógee mu jaar ci asamaan, ni mu ko defee mu nekk am mbaar mu watt lool, daal koy tëje ne ànd ak loolu ñoom doomu aadama yi dañoo dëddu ci kiimaan yi nekk ci jant bi wala yi nekk ci asamaan. Te loolu insha Allah taala dinañ ci am lu ci junj ci kanam, loo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ko xel mbaa ñu bari sax xamuñu ko, muy kiimaan yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw asamaan soosi. Borom bi tekki ne wa huwa alladi xalaqa al-layla wan-nahaar wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Mu ne Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa layla, moo bind guddi, wan nahaara, bind bëccëg, wa shamsa, bind jant, wal qamara, bind weer. Kullun, benn bu ci nekk di jant ak weer, yasbaxuuna fii falak, dañuy féey, as-sibaaxatu féey, maanaam dañuy wëndeelu ci benn fëlëg. Fëlëg jismu la boo xam ne mustadir la, lépp loo xam ne dafa kutumbalu rek loolu ab fëlëg la tudd. Lépp loo xam ne dafa kutumbalu loola ab fëlëg la tudd. Jant bi ak weer wi benn bu ci nekk dafa am benn masaar, mooy fu muy jaar, foo xam ne da cay jaar jaarin woo xam ne du nu ko neexe lay doon, waaye bi taqdiril azizil alim lay doon, ni ko borom bi subhanahu wa taala wax ci ay barab yu bëree bëri. Kon Yàlla nee na moo bind guddi. Ayuna fi majlisina hada la yaxtaaju ila laylin? Hada la yujad. Kullu waxidin minna yaxtaaju ila layla li yaskuna fiha. Kenn ku nekk ci noonu xam na ne guddi lu mënta ñàkk la. Kenn ku nekk xam na ne bëccëg lu mënta ñàkk la. Guddi su ñëwee kenn ku nekk lañ koy def xam nga ko. Bëccëg su ñëwee kenn ku nekk lañ koy def xam nga ko. Tey ki jàppandal dikku guddi mooy ki jàppandal dikku bëccëg. Moo tax guddi ci boppam bokk ci yërmaane borom bi subhaanahu wa taala, bal ak bëccëg. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahar litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Suratul Qasas. Borom bi nee na bokk na ci yërmandeem moom Yàlla, wa min rahmatihi, bokk na ci lenn ci ay yërmandeem mooy guddi gi mu def ak bëccëg li taskunu Marché bi ak mboolem marché yi ci àddina bi, yëngutu yi nekk ci daral bi ak mboolem daral yi nekk ci àddina bi, yëngutu yi nekk ci hôpital bi ak mboolem hôpital yi nekk ci àddina bi, yëngutu yi nekk ci usines yi ak mboolem usines yi nekk ci àddina bi, doomu aadama di dukki dukki wa heure bu nekk ngir am lu mu def ci njabootam gi ci kër gi. Kooku bu fekkoon ne guddi gi day continuer di wéy wala bëccëg gi di continuer di wéy te amul fu mu mën a teg wetam gii mën a tàllalu ngir mën a nelaw, kon defe naa ne diir su gàtt mën naa génn àddina. Moo tax mu bokk ci yërmande Yàlla mu def guddi ngir nit ñi di ci amuk dal, waaye bëccëg itam mu def ko wali tabtaxu min fadlihi, ngir ngeen di mën a sàkku ci ay ngëneelam, mooy ngeen mën di dem di ñaq te xam ne li ngeen di am lépp moo leen ko jox, ngeen di xam ne li ngeen di am moo leen ko jox. Wali tabtaxu min fadlihi, waaye wa la'allakum tashkurun. Importance su guddi gi ci boppam ak bëccëg gi, doomu aadama ju nekk xam na ko. Xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne bu Yàlla jëloon guddi bàyyi ko muy continuer ba bis penc, am na laaj bu mu doon laaj, mooy ban buur bu dul Yàlla ngeen jàpp ne war naa mën a indi alal bëccëg? Qul araaytum in jaala allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayru allah yatikum bi maada bi diya. Ban buur bu dul Yàlla moo leen mën a indil ak leer su Yàlla bàyyi woon guddi gi muy continuer ba bis penc? Du kenn. Istifham inkaari la, mooy amul kenn ko ko mën a indi. Afala tasmaun. Mu tegaat ci qul araaytum in jaala allahu alaykum annahaara, bu Yàlla defoon guddi gi muy continuer sarmadan ila yawmi alqiyama, man ilahun gayru allah yatikum bi laylin taskunuuna fii. Ban buur bu dul Yàlla moo mën a indi guddi goo xam ne ci ngeen di mën a amee ak dal? Kon afala tubsiruun. Door cee sosole nag wa min rahmatihi jaala lakum allayla wannahaar li taskunu fii wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkurun. Kon borom bi moo bind, huwa alladi xalaqa layla, moo bind guddi, wan nahaara, bind bëccëg. Fi mu toll nii kenn ku nekk xam na ne nekkul ci ak guddi. Waaye wa shamsa, mu bind jant, wal qamara, bind weer. Mbokk yi, jant mi ngi gis lu yéeme, ndax jant bi ci boppam ñu néew ci doomu aadama yi ñoo xam ne benn kawkab la ci majmu'a min al kawaakib. Jant bi ab kawkaw la. Man damaa xamul sax ci olof nu ñu mën a teqalee diggante najmu ak kawkab, ndax olof moom day wax lépp najmu la, lépp bidiw la koy firee, moo juum. Najmu bidiw, kawkab bidiw, te bokkuñu. Jant bi ngay séen moo ëpp suñ suuf si nu nekk, adduna bi ci boppam jant bee ko, te liñ ko ëppee sax du ndànk, ndax ay millions la ko ëppee. Te jant boobu ci boppam maanaa dafa am benn lañ moo benn kawkab la ci ay kawaakib yoo xam ne ñu ngi ci asamaan, te jëmmi kawkab ci boppam naj moo ko gën a rëy, ndax bi ñu mujjee def ay ihsaa'iyaat bi ñu mujj a xam mooy ay 12 milliards ci ay nujum ñi ci asamaan si, loo xam ne benn nañ bu nekk moo ëpp jant. 12 ci ay milliards ci nattukaay yi gis nañ ne mi ngi ci asamaan. Te nag moom mooy li ngay séen mu nekk ca gannaaw jant ba, moom ca gannaaw jant ba la nekk. Maa diggante distance bi nekk ci jëmmi kawkab yi ci moom ak nujum yi ci moom, distance bu sore sore, nga xam ne léeg-léeg soo dee jéem a gëstu buntu boobu da ngay dem ba yàgg nga far lap ci màggu borom bi subhaanahu wa taala. Milliards, 12 milliards ci ay nujum yoo xam ne benn nañ bu ci nekk moo ëpp jant bi. Te jëmmi jant bi ci boppam ba tey kazalika moo ëpp suuf si, suuf si nu nekk jant bi ko ëpp fuuf, ay millions la ko ëpp. Nga xool distance bi nekk ci diggante suuf si ak asamaan ak jant bi, distance bi mu ngi lay jox 93 millions ci ay mille ci nattale rek Suuf si nu nekk, gaawaayu leer, nga xam ne bu ak leer bàyyi koo ci jant ba jëm si fii, leer ci boppam ab suratu daw yi gaawaayam, nga xam ne moom mu gën a gaaw fuuf suratu sawt. Te xoolal kàddu nit day nekk ci Amérique ne la kar ci ab téléphone fii, nga ne allo, maanaam li xel nag woon mooy moom allo joojee war naa dox ci yoon wi ay ati at door a agsi, waaye danaan na nga def, nga naan maa ngi ci seen diggante, kenn xamut nu mu toll. Te gaawaayu sawt ci boppam, gaawaayu ak daw da koo gën a gaaw, daw ko gën a gaaw. Moo tax par seconde ci boppam, par seconde maanaa 100,000 ak 86 ci ay mille par seconde moom la leer di daw. 100,000 ak 86 ci ay mille moom la leer di daw par seconde, moom la leer di daw par seconde. Jant bi moom itam kazalika di dox, jant bi day dox di dem. Fi mu ne fii nga ko gisoon bi ngay xëy, waaye day dox fi ne boo xoolee yaa ngi seen fële. Jant boobu noonu par seconde lu mu ci daw 18 ci ay kilomètres, 18 ci ay kilomètres par seconde moom lay daw, moom jant bi ci bopp. Nga xool nag jëmmi jant boobu nga xam ne moom lañ wax ne moo ëpp suuf si ay millions yi millions, te jëmmi jant boobu ci boppam benn kawkab la, am na ay kawaakib yu ko ëpp, te kawaakib yi nujum yéen ëpp. Loolu lépp asamaan ëmb leen, lépp borom bi subhanahu wa taala di ko doxal ci anam gëm ko gëm gën a sewe. Wa ayatun lahum layl naslaxu minhu nahar fa ida hum mudlimun, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, dalika taqdiru al-aziz al-alim, wal qamara qaddarnahu manazil. Weer wi ci boppam ay manazil la am yu àgg ci 28 ci ay manazil. Guddi gu nekk ci benn manzil lay nekk. Buy soog a génn nga gis ko mu tuuti noonu di dox di dem, guddi gu nekk mu nekk ci benn manzila, muy 20 manzila ak juróom-ñett. Benn mu nëbbu te mujj ga ñaari guddi bu fekkee ne weer wi day mat, wala mu nëbbu benn bu fekkee ne weer wi day mat. Qaddarnaahu manazil, par guddi gu nekk mu dugg benn manzila, hatta aada kal urjunil qadim, ba delluwaat nam meloon ni ki cosaanul izq. Mooy bu fekkee ne xam nga garabu tàndarma, li ñuy tudde unquut, muy cëgg bi ci moom fi mu sax noonu mu lunke noonu, borom bi nee na day dem moom xamar bi di dem di dem ba àgg wëlbatiku, ñu di ko séentuwaat fii, mu defaat nii, mu def aw tarute def nii. Booba nag la seen nit ñi ñàkk solo, su ko defee moom muy dox par guddi, di dox di dox ba benn guddi 14 wala 15 nga xool ko fekk mu mat sëkk. Su matee sëkk nag commencé waat di wàññeeku di wàññeeku, hatta aada kal urjunil qadim. Jant bi nga gis du yàgg a yàgg maanaam ba mu jot weer wi, ndax bu ko jotee kon day muur ak leeram. Waaye tam guddi mënta jiitu bëccëg mukk, ndax benn bu ci nekk daa am foo ko jaar, foo ko koy jaar. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Subhanallah. Maanaam lii ñan la ko Yàlla defal? Li ci juddoo ci ay masaalix jant bi, li ci juddoo ci weer wi ci ay intérêt, ñan ñoo ko moom? Mbindeef. Waaye ànd ak noonu, wa hum an ayatiha mu'ridun, wa hum an ayatiha mu'ridun. Bal sax doomu aadama yi, xéewal yi leen sa borom subhanahu wa taala defal ni mu yéemee, duñ fi nekk di xalaat ci leneen la ñuy xalaat, loo xam ne mën naa am buñ ko jéemoon a jéggi, ndax sa borom fi nga nekk rek la lay bàyyi. Waaye bis boo jéemee xam dara ci moom, da lay ubbi lay bunt. Ndax yonente bi alayhi salatu salaam day ne sa borom ci xadiisul kursi nee na ku dox jëm ci moom daf lay gàtt, waaye ku dox jëm ci moom la da lay gàtt. Kon wa huwa alladi xalaqa al-layla wan-nahar wa shamsa wal qamar kullun, maanaam tanwin la goo xam ne iwadun an il mudaaf ilayhi, kullu waxidin fii falakin yasbaxuun. Damir ji damir la boo xam ne dañoo wax ne biñ leen melalee ci loo xam ne min afaali al uqala, te mooy as-sibaaxa, loolu moo tax ñu indi damir bi mu mel ne Al uqala wa kullun fi falakin yasbaxuun. Ñu ëpp ci doomu aadama yi guddi liñ ci ba liñ ci xam mooy nelaw yeew. Ñu ëpp ci doomu aadama yi liñ xam ci bëccëg mooy caaxaan képp, amul ci leneen lañu xam. Waaye bis boo yëgoon ne kawnu bi lépp day dox bi nizaamin daqiq bi amrin min Allahi subhanahu wa taala, nga xam ne Yàlla koy jox ndigal. Jant bi nga gis, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa am mustaqar, maanaam bu génnee fii di dox ana fu mu jëm. Kan ci noonu moo mën a indi xadis ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ñuy xamal jant bi fan mooy mustaqarra? Bismillah.
وحديث أبي داود عن الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه، وعن ابن عمر قال للصحابة: أتدرون أين تذهب هذه الشمس؟ قالوا: لا. قال: إن هذه تجري إلى مستقرها حتى العصر، ولا تزال إلى سائر كذلك حتى يقال لها ارتفعي فأتي من حيث أتيت إلى آخر الحديث.
Jazakumullahu xayran. Lu am solo la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla waxoon ne damaa wàcc ci yow alquran pour nga leeral nit ñi ci biir, dafa ma salaaj Abu Darir ndax xam ngeen jant bi ci boppam buy dox fu mu jëm? Ñoom ci seen yaru ñu ne xamuñu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen jant bi day dox di dox di dox, fa muy teere mooy ron arash. Bu fa demee bala faa jógee day laajaat ndigal Yàlla, borom bi subhanahu wa taala joxaat ko ndigal, mooy tax mu fenkaat fii. Moo tax suba teel gisaat ko mu fenkaat fii, waaye fi mi ngi nii dox te ron arash la jëm. Su demee day sujjóotal borom bi subhanahu wa taala, fa tasjudu lillahi subhanahu wa taala. Bu demee day sujjóotal Yàlla ba noppi nag xaar ndigal ba Yàlla jox ko ndigal, mu soog a génnaat fii. Jant bi di sujjóotal Yàlla, biddiw yi di sujjóotal Yàlla, garab yi di sujjóotal Yàlla, jur gi di sujjóotal Yàlla. Doomu aadama ne xew taxaw, amul soxla ci borom bi subhanahu wa taala. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa fi al ard wa shamsu wal qamar wa nujumu wal jibalu wa shajaru wa dawab. Ñu ñëw ci wa kathir min annas, du ñëpp de, wa kathirun xaqa alayhi al adab. Waaye liñ teg rek ko Yàlla doy de, kenn mënu koo teral. Wa man yuhini llahu fama lahu min mukrim. Ku saa borom seetaan bëgg laa doy de, kenn mënu laa teral. Ndax nit xel mi léeg-léeg nga nit jàppe ne nit dafa amul xel, fekk amutum xel, parce que toujours doomu aadama du xool mbir am lu ko gën a yéeme mu nekk ca loole, bàyyi la ko gën a yéeme nekk ca loola rek di ko yéeme. Ba sax léeg-léeg du yéeme loola Yàlla, waaye loola la yéem bi daal di te xamul ne mboolem lu mu ca yéem Yàllaa ko ca def. Mi ngi mel ne ordinateur bi nga xam ne day ñëw ci say loxo nekk bees, mbooleem lu ci nekk rek dañ ko cee monté. Yaay jële ci bitti di dugal ci biir, mboolem programme bi ci nekk yëpp dañ ko cee monté. Kon ci biir ordinateur moom ku ci nekk di yéem, maanaam fàtte nga kan moo liggéey jëm li nga yéem ku ko liggéey. Doomu aadama dafa war di mi ngi mel ne photo bi nga tiim di xool, fàtte photographe ba. Li ñu yett nga di ko xool di yéem ba fàtte ko ko yett. Mboolem lu nekk ci àddina bi, mbokk yi, kenn rek ko liggéey, muy borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax ñu war di jéem sunu kem kàttan di teewal, di jéem a xam li nu wër. Li la wër nii, bis boo ko doon jéem a xam rek, maanaam Yàlla faaw mu rëy ci yow, faaw mu màgg ci yow. Waaye jafe-jafe bi mooy li la wër ci boppam nga dul xam. Jant bi boo moytuwul sax tey nga mës a dégg ne moo ëpp suuf si. Nujum yooyu may wax, boo moytuwul tey nga mës a dégg ne ñoo ëpp jant bi. Suuf si kazaalika, est-ce que xamoon na ne suuf si day dox di wéy? Keroog ba su borom bi dee suuf si ba léegi suuf si day dox di wéy.
Yasbaxuun. Moo tax am na ay ayat ci Alquran yoo xam ne saa bu ca tollee rek dañoo waroon a indi benn falaki mu toog fii ci jotaay bi, man ma toog ne mu leeral na lu aju ci jant, leeral ñu lu aju ci weer. Léeg-léeg dañuy àgg foo xam ne si maanaa ku ca taxasus moo ca war a wax. Yow lañ ca mën a wax mooy la nga fekk ñooñu ca taxasus bind rek, loola nga mën a ñëw nettali. Kon loolu am solo la loo xam ne borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne su fekkoon ne saa buñ àggee ci benn aaya ña ca def taxasus dañ leen di indi ñu jàngale ko, kon subaa kiimaan yu bëri bëri dana fay. Kullun fii falakin yasbahun. Bi Yàlla jógee ci loolu mu ne wa ma ja'alna li basharin min qablika al-xulda afa in mitta fa humul xaalidun. Gaa ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi fi indi diine ji, mushrikuun yi dañ daan weddi ak nubuwaam, nee nañ du yonent, ab waykat la boo xam ne ay waykat jiitu woon nañ ko, dem ba yàgg ñu sàppi, dem ba yàgg ñu far faatu. Kon mën naa am balaa yàgg mu faatu, nun nu noppalu. Borom bi subhanahu wa taala ne ko ay yonent yàlla jiitu woon ñëpp, kenn ku ci Yàlla ma sa defal li ñu tudde ak xuld, muy ak béel amul. Menn mbindeef mu mës a jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fii dund di wéy rek te du faat, Yàlla nee na loolu moom defuma ko. Wa ma ja'alna, defunu, li basharin ñeel menn mbindeef alxulda ak béel min qablika, maanaam mboolem mbindeef yi la jiitu woon amu ci kenn ku ma may lan alxuldu, muy ak béel nekk fi di wéy rek. Déedéet, da nga fiy nekk ba yàgg sa dig jot nga faat, nga faat. Waaye bëgg a jàpp ne dafay nekk di wéy rek, donte faat na sax mi ngi fi, comme ni koy faral di wax, mi ngi fi, jiwu jiwu ba tey. Kon yaa ngi weddi Alxuraan yi. Maanaam ki nga xam ne dañ koo bëgg a réyal, mënoo koo réyale lu gën a rëy ni ko Yàlla réyale, ndax Yàlla ko bind, moom moo la ko gën a xam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daa wax innaka la mayyit, yaa ngi nii di dund waaye ci faatu ngay mujj, wa innahum mayyitun. Ibnu Abbas dafa wax ju am solo, nee na ki ku baax ki faatoo gën ci moom, ku bon ki faatoo gën ci moom. Waaw, loolu mu yéeme ne mu ne ku bon ki faatoo gën ci moom, ku baax ki faatoo gën ci moom. Ndax fii, ndax këru fay la mbokk yi, addina bi da ngeen a bëgg kii jaamu Yàlla, guddi yi muy taxaw di jooy, di rukkoo ko sëggi, bëccëg yi muy yëpp xalaat ci maanaam Yàlla yi, Yàlla rëy moom lool, mu bëgg ko lool, bëgg a dajeeg moom lool, Yàlla di ko mbugale pour moom mu nekk ci wéer te du dajeeg Yàlla. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu. Ku bëgg a dajeeg Yàlla, Yàlla ci boppam bëgg naa dajeeg yow. Ibnu Abbas nee na lu tax ma ne ku baax faatoo gën ci moom, ndaxte wa ma inda Allahi xayrun lil abraar, la fa Yàlla moo gën fuuf ci ñi nga xam ne ay abraar lañ, ay ñu baax lañ. Boo génnee àddina rek ci sens yaa ngi wàcc beneen monde ci xéewali borom bi subhanahu wa taala yoo xam ne da nga naan siiwee lu ma doon def àddina. Maanaam fii ban seconde boo fi demoon rek fii jami ma asbagahu llahu subhanahu wa taala min an-ni'am aw saaqahu ilayka min an-ni'am, day nekk daanaka xaw a daanaka day sotti yow, mooy liñ sax. Kon nit ku baax ki ma nga ca xéewali Yàlla, ma nga ca beneen addina. Waaye bu ñu jàpp ne ba léegi ñu ci addina bi di lijjanti. Bu doon loolu, yonente yi ci boppam diine ji ñu ci bàyyi du yàq. Bu fekkoon ne nañ daan lijjantee seeni mbir di taxawal yëf yi, bu ñu jógee itam noonu lañ koy mën a taxawoo, kon diine ji da kenn mënu cee dugg ci bopp. Jëlal yonente Yàlla Isa, ay nitam luñ wax ci moom? Doomi kan? Doomi Mariam lañ wax? Déedéet, doomi Yàlla lañ wax, wala yaasu billahi taala. Ñi ngi nii ci église yi di ko wax, ñi ngi fii di ko wax ci rajo yi nga di ko dégg. Yonente Yàlla Isa ci boppam benn nga ne jóge na fi wala jóge fi? Su fekkee ne jóge na fi, bu fekkee ne jóge fi, kon dafa mel ne day dégg luñ koy waxal naan ko doomi Yàlla nga bis bu set, mu di ko dégg ba noppi di ko reconnaître, nangu lool. Wala mu nekk fi ñëw lijjanti ko, ndax benn yonent boo xam ne sañ ngaa dégg lu Yàlla